Barthélémy Dias, Assane, fii lañ ci doon wax keroog àjjuma. Cour suprême nag mujj na dëggal tribunal la mu àtte woon, maanaam daal ni Barth daan yi ñu ko daanoon daal confirmé na ko. Waaye lu tax lenn ci borom xam-xam yi ni Barth mën na ñàkk poste député mais mënta ñàkk maire bi, nee nañu lañ ko daanee du faat nit mais yore pistolet, arme bu amul këyit, te nee nañ yooyu critères yooyu noonu mënee su cee daan ab maire ba pare nangu maireem, buñ sukkandikoo ci li borom xam-xam yooyu wax.
Waaw, am na solo. Xanaa sant si Yàlla bu baax rek, ndax it ñëpp xam nañ ni mbirum Barthélémy Dias moom xaw naa lëmbe dëkk bi. Chaque jour ñaan parti rey, parti rey, parti rey, parti rey, muy coow loo xamante ni coow lu yàgg la ko toppee ba si président Macky Sall bi ñëwee fekk Abdoulaye Wade tëj ko, mu tijji ko, ñu nekkaat si dossier bi continuer ba léegi nii. Kon bu ñëwee ba tey jii ñu seetal ko si, maanaam àtte ko, seetal ko, maanaam lañ ko daanoon tëddoon na ko, affaire bi kii na xaalis bi na ko génne fay ko, nekk si jàmm, nga xam ne kenn dutu ko wax lu demee ni si loolu, dutuñu koy toppee. Te it parti wax na ko fi, nee na man bu ma jigee assemblée ma jóg jóga may ràmpali, waaye nag mairie bi moom kenn du ko fi jëlee, kenn du fi aw naan waxi mairie. Kon mbir mi ni mu demee, yaakaar naa ne waru koo metti, ndax xam mu leen gën a xam loi bi, ndax xam loi bi moo tax mu conférence de presse leeral mbir mi nan lay demee. Te bu ñëwee li mu waxoon rek lañu la si confirmé, ñëpp nekk si jàmm.
D'accord. Ndiogou, mbirum Barth de fi la mujjee, mujj naa ñëw confirmé daal dogal bu njëkk ba.
Waaw, Barth de bi mu ñëwee moom wax na ni dañ koy daan. Ñu ñëw daan ko.
Waaw.
Donc dafa mel ni xamoon na lii xew, wala xamaloon nañ ko lii xew. Dafa mel ni loolu mooy li nga xamante ne bi mooy mbir mi.
Wala mu jàngoon lii xew.
Donc dañ ne ko woon dañ lay daan, waxoon nañ ko it ne ko poste mairie bi doo ko perte, moo tax mu annoncé ko ay ñoñam. Waaye Barth dafa yëgul ni bi mu àndut ak ñi mu àndal, am na mairie, am député, am askan wi. Ñett la amoon.
Waaw.
Barth perte na ñaari, mu dese ko benn.
Ñaari ñaari.
Perte na député, perte na askan wi, te askan wee joxe maire.
Waaw. Waaw.
Fi mu toll nii maire dong maire a ko dese.
Déet, Barth perte gul askan wi de.
Ah kay, Barth amatul askan wi.
Ah, perte gul askan wi de.
Barth perte na askan wi. Barth moo la gën a xam ne perte na askan wi, boppam lay nax.
Askan wan la perte.
Perte na askan wi. Barth moo la gën a xam ni perte na askan wi, boppam lay nax fi mu toll nii. Léegi ah kay, bañ a perte.
Ndax fi mu toll nii sax perte gul dara. Pour mu perte député bi faaw faaw ministre de la justice.
Non, député bi dem na. Waaw, mais dana ko perte.
Ministre de la justice mooy avocat mooy ab avocat.
Dana ko def. Non, danañ ko def. Waaw, mais c'est que loolu mooy procédure normale bi, je pense.
Mais nan la président tiimee nit ni ko yow liggéeykat nga, sa bàyyi nee na ma liggéeykat nga, ñu kon ne ñuy bàyyi kooku ñu koy bàyyi nga nangu yoon.
Waaw, mais liggéeykat nga, xam nga mbirum politiciens yi sooy bu période bu ne ak la nga xamante bi mooy seeni intérêt, noonu la ñuy doxee.
Waaw.
Maanaam loolu moo yàgg a nekk ci cadre politique bi, ci doxalinu politiciens yi, noonu lañ yàgg a doxee. Maanaam ku sa intérêt, gis nga tey jii boo amoon xaritu politicien mu soxla la, dalay jaamu di la tarbiyu, mais gis nga li la soxlaa bés bu rombee fàtte na la, faaleetu la sax. C'est que loolu mooy ni politiciens yi doon doxalee façon boobu.
Waaw.
Léegi nag beneen façon politique moo am, politique bi nga xamante ne bi moo am mooy nit ñi même bu fekkente bi dañuy séq ak yow dara, dañuy séq ak yow lenn li ci ngor ak kii ak yooyu quoi, comprendre amitié bu normal et cetera.
Mooy.
Mais politiciens yi daanaka buñ daan ñëw dañ lay jënd sax, comprendre nga. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li amoon. Mais Barth fi mu toll nii tey dafa perdre, dina perdre na kiiwu député yi, perdre na askan wi, te askan wi nag mooy li ëpp solo parce que moo lay jox la de.
Alaaj, loolu laay bañ nga tudd ko.
Non, ñàkk na askan wi. Billaay Barth balaa muy xam ne ñàkk na askan wi.
Mais bala nga xam loolu il faut élection ñëw, il faut élection ñëw.
Non, waaw, moo tax man ne dama ne la non, soxlawut ngay de xaar ba élection ñëw. Mi ngi mel ni nga ne élection yi dina ñëw kii bi, loolu xam nga ko. Barth mënut a demaat élection, waxuma la li ba gagné bureau de vote.
Non, même bu Xalifa demee di nga ko xam, xam nga bu Xalifa demee da nga koy xam.
Mënut a ne. Barth mënatu la gagné lenn fii ci réew mi.
Kon perte na ñaar nga gëm.
Perte na ñaar, te bi ci ëpp doole nag mooy askan wi. Mën ngaa perte lépp, mais askan wi moom bul fexe ba perte ko, parce que askan wi joxe lépp. Comprendre?
Ok.
Barth li mu amoon xamu ko. Gis nga sooy Barth tegoon nañ ko fa, nit ñi tegoon nañ ko foo xamante ni fii tey ci jamono jiñ toll nii, même bu fekkoonte ni dañ doon wax naan candidature Ousmane Sonko, te Barth mënoon a dem carte candidat, nit ñi mënoon nañu, même waa Pastef mënoon nañu wax ne Barth mën na nekk seen plan B. Maanaam Barth dafa sori woon quoi, comprendre nga.
Waaw, xam naa, waaw.
Mais yooyu yëpp da ko perdre fi mu toll nii, te loolu mu perdre baaxul ci moom, parce que politicien moom boo demee boo noppee am nit ñi rek mooy ñàkk nga lépp.
Ok. D'accord.
Waaw, Barth Man gëm naa ni bu paree ci kii dootu dina bàyyi politique de.
Bu paree ci la Barth doo commencé déggoo nee na incha Allah seen leen maa nekk président assemblée.
Loolu mooy li muy wax noonu rek.
Pare.
Barth nu fu muy jaar ba nekk président assemblée.
Yow Moustapha Niasse mi comme moo parewul ci politique Moustapha. Barth mii di xale ci politique.
Wóor na Yàlla pare na. Te politiciens yi niñ meloon sooy bu dafa am yoo xam ne boo ko xasee ba laj gars yi pare nañ ci yow de. Wóor na Yàlla pare nañ ci. Sénégal gii am na ñoo xamante ne bi seen carrière politique xanaa keneen dimbali leen kii leen, mais kenn askan wi moom mënatuñ leen a jox confiance. Mënoo ko am leen li mënoo ko am ñaari yoon ci dund xaju ci.
D'accord.
Loolooy dëgg.
D'accord.
Nit ñi wóolu la nga war leen ñu wóoluwaat la. Mun ta ne mënul ne. Benn yoon donc loolu nit ñi mën a jox confiance. Nga nax leen pare nañ ci yow. Léegi nag boo demee ba jàpp ni wóoluwaat nañ la, yaay nax sa bopp waaye kenn wóoluwaatu la.
D'accord.